Déglu.
Ci ñi war a am doom.
Mu taxaw ci buntu bi def ni ñaar loxo.
Nee na mu taxaw ci buntu bi daal di yëkkati ñaari loxo yi.
Ne ko loolu yàgg sa borom la de.
Ni ko sëñ bi loolu yàgg sa borom la.
Waaye man bala maa jóge fii da nga ma ko jox.
Waaye man balaa may jóge fii dina ma ko jox. Ci
Sëñ bi jóg taxaw xool ko mu taxaw ci buntu bi rek bañ a dem.
Sëñ bi nee na jóg taxaw mu xool ko ci buntu bi rek dogu rek bañ a dem.
Ma ne ko waaw, baax na, danaa ko def, waaye ci lay mujj def lu Yàlla narutoon def.
Nee daa dee ne ko waa kon baax na, danaa ko def, waaye ci laay mujje def lu Yàlla na def.
Mu ne ko déedéet, yemut foofu di. Mu ne ko déedéet, damaa bëgg doom ju góor sama.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yoo xam moom it beneen la rek te xam naa.
Am na ci mag ñoo xam daan nañ leen yónni te boobu sëñ bi dem na ba noppi. Mag daan na jóge fii dem àjjana waxtaan ak sëñ Tuubaa, wax lañ ko yónni, sëñ bi faj aajo yi mu dellu si waat. Loolu moom daan naa ko. Nee na bi ma nee gees yem ci maam Cheikh Fall ca barsàq, nee na ci laa xam ne Cheikh bi moo jox gaañi li ñuy lekk biir bàmmeel. Nee na Cheikh bi ne ko looy wut fii, ndax fii ku faatuwul doo fi ñëw, loo fi wut? Mu ne ko sama yaay laay seet ndax ba xam ma nga àjjana wala ma nga sawar. Nee na Cheikh Fall joxoñ ko benn angaar mu def ay caabi yu bari, ne ko jël ci génn caabi mu jël.
Baal ma, mun nga ko indiwaat tuuti. Baal ma, mun nga ko indiwaat ba jégal ma rek.
Am na ci mag ñoo xam daan nañ leen yónni te boobu sëñ bi dem na ba noppi.
Kuy woote mais yow mi
Am na ci mag ñoo xam daan nañ leen yónni te boobu sëñ bi dem na ba noppi. Mag daan na jóge fii dem àjjana waxtaan ak sëñ Tuubaa, wax lañ ko yónni, sëñ bi faj aajo yi mu dellu si waat. Loolu moom daan naa ko. Nee na bi ma nee gees yem ci maam Cheikh Fall ca barsàq, nee na ci laa xam ne Cheikh bi moo jox gaañi li ñuy lekk biir bàmmeel. Nee na Cheikh bi ne ko looy wut fii, ndax fii ku faatuwul doo fi ñëw, loo fi wut? Mu ne ko sama yaay laay seet ndax ba xam ma nga àjjana wala ma nga sawar. Nee na Cheikh Fall joxoñ ko benn angaar mu def ay caabi yu bari, ne ko jël ci génn caabi mu jël.
Ne li Yàlla subhaanahu wa taala di wax ne dañuy topp ay réer réer ñu réer ñu leen di réeral.
Donc gars yi ils sont forts quoi.
Loolu mooy dëgg.
Mooy li may wax rek. Léegi la mu wax di yëpp foo koy fekk? Nettali. Nettali kese.
Firnde kay moo firnde kay la ñàkk ay firnde.
Nettali rek. Wax na ba wax, wax na ba wax ba jeexal, munul wax di sax lii ma wax di sax alxuraan ak sunna moom man dama koo bàyyi, wala mu ne lii ma wax di sax ci diw laa ko jëlee wala ci diw.
Dëgg la.
Maanaam léegi daal non, man sénégalais yi, man ñii jaaxluñ ma dem, mais man sénégalais yi leen di déglu, man ñu leen di gëm, man ñooy sama problème. Man pas ñii. Ñii moom ñu ngi seeni rôle ak seeni nettali, mais sénégalais bi nga xam ne moom moo conscient, moo am xel, naka lañ lay waxee mbir yu mel nii nga gëm ko sans preuve?
Dëgg la.
Benn waay bu toog rek di nettali, di wax lu ko neex, te koo xam ne moom islam considéré wu ko, du julli du woor.
Dëgg Yàlla.
Islam considéré wu ko déjà. Yow islam considéré, yow doo julli doo woor, islam teg na la ne la yow doo jullit.
Déedéet. Dëgg la.
Voilà, léegi nag ku dul julli di woor mooy nettali ci keneen ku dul julli di woor, naan ko mooy jox biir bàmmeel, mooy jox nit ñi ñay lekk.
Lekk. Kii réeré na mbindeef Yàlla yi. Xamul ne Yàlla mbindeef mu nekk dafa am leen lu mu ko sant. Loolu mission boobu bu paree keneen mooy def leneen.
Non, gars yi gars yi gars yi ils sont forts. Léegi daal malaaka yi ñoom, malaaka yi moom nekkatuñu ay missionnaire.
Doomu aadama yi.
Léegi ña daawul julli daawul woor, ñoom ñooy ay missionnaire biir bàmmeel yi quoi. Ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñooy séddale lekk yi biir bàmmeel yi. Sama mbokk yi, dañu ànd yeewu, nañ ànd yeewu quoi. Gis nga lépp loo xam ne umur xaybiyaat la, ay mbir yu kumpa la, ay mbiru àllaaxira ak kumpa loo xam ne nekkul ci alxuraan ak sunna. Loolu mbir yëpp dañ koy jël delloo ko Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla lu ñuy wax ci alxuraan leer na.
Dëgg la.
Mu ne ñi nga xamante ne dañoo gëm Yàlla, seen biir bàmmeel lañ leen di commencé di xéewalal. Naka la xéewal bi nag? Yàlla àdduwu ci. Ñi nga xam ne tam dañoo weddi Yàlla, dañ doon def safaan di bokkaale Yàlla, seeni biir bàmmeel lañ leen di commencé mbugal. Mbugal bi nag sax na ay jiit, ay jaan, ay mbolda yu leen malaaka yi di dóor ak yu mel noonu. Waaye nag malaaka yi lañ ne ñoom ñoo yor mission yooyu ci kaw suuf, malaaka yi. Ok, Cheikh Ibra moom wax malaaka la wala du malaaka? Ndax malaaka moom du lekk, du naan, te du mooy Yàlla. Waaw, melokaanu malaaka lii la: du lekk, du naan, laa yaasuna Allaha ma amarahum wa
yaf'aluuna ma yu'maruun.
Duñu mooy Yàlla, te lu Yàlla digle la ñuy def. Léegi nañu xool kii mu wax ni moom moo nekk biir bàmmeel li joxe ay lekk. Daan na lekk, daan na lekk ci àdduna, daan na naan, daan na naan, amoon na ay soxna, am na ay soxna, daan na mooy Yàlla. Waaw, dañuy toxal ci moom ni daawul julli, daawul woor. Comme kooku bokkul ci malaaka yi bay mën a servir lekk biir bàmmeel. Comme waxi ay wax la yoo xam ne ay waxu yi moom dafa terre à terre trop quoi, waxu xale dëgg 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 la, waxu nit dëgg. Yàlla na ko Yàlla jubal, jubal ay.
Jazakallahu xayran cheikhana wa ahsanallahu ilayk, macha Allah. Oustaz, lii nii buñ ko seetaanee wala ñu seetaan beneen ponkal mu mag moo xam ne ma ngay wax wax ju rëy. Kii nag moom oustaz ponkal la moom, bii moom yaa koy daj moom. Oustaz bii moom xoolal, man dama naan nii.
Déet, boo ko bàyyee nañ ci am.
Kii ponkal la yee oustaz, kii dafa am doole, xam nga man dama ndaw. Léegi déglu.
Ci ñi war a am doom.
Mu taxaw ci buntu bi def ni ñaar loxo.
Nee na mu taxaw ci buntu bi daal di yëkkati ñaari loxo yi.
Ne ko loolu yàgg sa borom la de.
Ni ko sëñ bi loolu yàgg sa borom la.
Waaye man bala maa jóge fii da nga ma ko jox.
Waaye man balaa may jóge fii danga ma ko jox. Ci
Sëñ bi jóg taxaw xool ko, mu taxaw ci buntu bi rek bañ a dem.
Sëñ bi nee na jóg taxaw mu xool ko ci buntu bi rek dogu rek bañ a dem.
Ma ne ko waaw baax na, danaa ko def, waaye ci lay mujj def lu Yàlla narutoon def.
Nee na daal di ne ko waa kon baax na, danaa ko def, waaye ci laay mujje def lu Yàlla na def.
Mu ne ko déedéet, yemut foofu di. Mu ne ko déedéet, damaa bëgg doom ju góor sama.
Lii nag mooy ñàkk a respecté Yàlla dëgg ak ñàkk.
Li nga doon wax léegi ci yéeféeri njëkk yi ak yu mujj yi, dellu ci alquran. Wala in saaltu man xalaqa samaawaati wal ard, lan lañ lay wax?
La yaquluna Allah.
Yàlla ba ci wa man yudabbiru kan mooy dogal mbir yi?
Qul man Man yarzuqukum, naam. Qul man yarzuqukum min as-samaa'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yuxriju al-hayya min al-mayyit wa yuxriju al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amr.
Yéeféeri njëkk yi boo leen laajee ku bind asamaan ak suuf, ci kuñ la doon delloo?
Yàlla.
Kuy dogal mbir yi, ku la yéeféer yi njëkk yi doon delloo?
Ñu ne Yàlla.
Kuy joxe wërsëg?
Ñu ne Yàlla.
Ah.
Yàlla daa wax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax xadis.
Nar naa ci lii lay mujj defee lu Yàlla narta def la waaj la wax ne moom la ko sëñ bi wax.
Kii waxam bi dafa làmboo ay mbir.
Nga may ma doom, mu ne ko yow waroo am doom, mu ne ma déedéet, ndaxte sama borom dogal na ko pare. Mu ne ko man loolu Yàlla la, man sama yoon new ci, waaye man yow laa koy laaj, jox ma doom.
Waaw, mooy Ousmane nettali ba may wax rek. Moom it gis nga wax na ba jeexal alxuraan ak sunna nettali waxam làmboo ñetti mbir. Nee na léegi Yàlla dogalatul, te Yàlla bokk na ci turam alqadir, mooy ki nga xam ne moom mooy dogal, ndogal yi moom moo koy jël. Parce que nee na dinaa def lu Yàlla narutu woon a def, lu Yàlla narutu woon a def. Léegi sëriñ bi léegi moom mooy def lu Yàlla narutu woon a def. Pas moom, pas moom Yàlla def moom lu mu narutu woon a def. Léegi daal Yàlla dogalatul, léegi daal sëriñ bi nga xam ne moom Yàllaa ko sàkk, sëriñ bi nga xam ne Yàllaa ko sàkk, sëriñ bu lootu boobu nga xamante ni Yàllaa ko indi ci àdduna, Yàlla bu ko soxlaa da koo jël. Léegi sëriñ boobu moom mooy def lu Yàlla narutoon a def. Léegi lu Yàlla buggutoon a def, léegi sëriñ bi moom moo koy def. Wax ji waxu kéefër gu leer nañ ñi la. Lii ku ko wax génn nga diine lislaam, fas ko gëm ko génn nga diine lislaam. Tuddal tur bu la neex, santal sant bu la neex, dëkkal dëkk bu la neex, nekkal sëtu ko la neex, génn nga diine lislaam ku wax wax ji. Ñaareel bi, wax ji lu mu làmboo mooy la Yàlla waxoon ci alquran ne inna Allaha la yuxliful mi'ad, ne du dëgg. La Yàlla waxoon ci alquran ne moom la mu wax wala la mu dogal wala mu digee du ko soppi, nee na loolu du dëgg. Sëriñ bi léegi mun na ñëw soppi def li nga xam ne Yàlla naru ko woon a def. Léegi fan lañ jëm? Fan lañ jëm ak xeet gi?
Dëgg Yàlla.
Maanaam ñii fan lañ jëm ak ñii ba kañ, ñii fan lañ jëm ak ñii? Léegi nag avec ça nag ñu bëgg a wax nag léegi ñii bu ñu waxee yéen noppi leen, yéen bu leen di ngat.
Dëgg Yàlla.
Yéen diingat rek ngeen fi nekkee. Léegi ñoom ñii di diingat Yàlla nag, aha, ñoom amul problème quoi. Kii Yàlla la diingat de, kii Yàlla la diingat. Nee na sëriñ bi day def lu Yàlla narutoon a def. Maanaam sëriñ bi léegi moo ëpp pouvoir Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, lu Yàlla dogaloon sëriñ bi day ñëw changé ko. Waaw, léegi fi mu mujj rek mooy baatin la. Waaw, loolu seen xam-xam àggu fa, waay loolu baatin la. Ah, baatin bi nu mu bindoo xamuñu, du la ci mën a wax dara dara dara, tos puudar du la ko mën a wax. Comme lii yàpp Yàlla la, lii ñàkk a jox war ma Yàlla la. Da ngeen di jël Yàlla di ko ñàkkee teggin, ah, ñàkkee ko teggin par lan? Parce que sa maam quoi, parce que yow sa maam nga bëgg a yëkkati, ñàkkee teggin ki nga xam ne moom mooy buur bi azza wa jalla, mooy borom asamaan ak suuf, moom mooy buuru ñëpp. Yow benn nit nga bëgg ko manqué rek parce que bëgg nga yëkkati sa maam. Soo bëggee yëkkati sa maam, mais damal indi aaya wala xadis. Soo amul aaya wala xadis, mais sa waay.
Mbaa nga wut suuf bu sa maam créé boobu nga dem fa dund fa.
Mais mu ngi noonu, demal nga dund, voilà, demal nga
Mais suufu Yàlla si Yàlla bind ko.
Demal nga dund sa alamu maam. Sa maam sàkkul garab, sa maam sàkkul géej, sa maam sàkkul dex, sa maam sàkkul asamaan, sa maam sàkkul xorondom, sa maam sàkkul sax yoo, sa maam sàkkul dara dara munu ko. Sa maam mu ngi nekkoon ci ay loxo, dañ ko téye woon, naan ko jaaral nii, jaaral fii, eh defal lii, toogal fee, ba nga mujjee bind lettre di ñaan jekk.
Dëgg la.
Nga ne sa maam boobu yow, sa maam boobu yow bu Yàlla naree def dina def lu Yàlla narutoon def. Bu leen ñu saaga, da ngeen di jug di tooñ nit ñi. Yéen jaamu Yàlla yëpp ngeen di tooñ, da ngeen di tooñ jaamu Yàlla yëpp ci àdduna bi ngeen di tooñ. Parce que lu tax jaamu Yàlla yooyu seen buur ngeen di jël di ko tuutil, bu ñu leen laalee, bu ñu leen tontoo, yéen ngeen bëgg a tukkil àdduna, wala bu ñu laalee seen maam, yéen ngeen bëgg a tukkil àdduna. Te chaque jour yéen a ngi ñàkk a war ma jullit ñi, jullit ñi nekk ci àdduna bi yëpp nag, du Sénégal kese. Lii am na ñoo xam ne buñ ko déggoon ci àdduna bi dañ naan noo lii amul ko ko sañ a wax. Lii tey boo ko waxoon saoudien yi dañ naan noo saa li ngay wax amul, yow da ngay fo.
Lii kay du saoudien yi na marocain même yeneen dëkk africain yi sax am na ci yoo xam ne dëkk yu bari boo leen waxee yi Sénégal yi di wax fii duñ ko gëm.
Ba Sénégal ku njëkk, ba Sénégal ku njëkk Non, demal Mali rek, demal Mali rek, Mali bu gën a jege.
Man bari ñoo xam bu ñu gisee ci live yi nii, laaj la looy wax ci live yi, looy ci yi nga wax leen lii wala vidéo bii lu muy wax nangam nga dem kenn.
Non, duñ la gëm. Duñ la gëm.
Boo waxee du ko gëm quoi, day foo ne yow da ngay wax rek.
C'est ça. Ah, keroog benn tubaab ba mu ñëwee fii, benn mbokk ñëw fii, ñu invité ko émission, lan la njëkk a wax ba mu ñëwee? Dafa damaa ñëw gis benn chauffeur jël benn photo sëriñ teg ko ci kanam, ma ne ko lii lan la? Mu naan ma kii laay ñaan sama soxla, moo ma ci génne. Waa ji mu ne man dama waaru. Kooku après dafa waaru ba mu demee sax ci télé, mbokk bi di ko bëgg a posé, mu wax ci leneen, moom mu insisté foofu quoi.
Non, dëgg de.
Mu ne woon ni fan lañ jëm? Sénégal rek ngay dégg ay du n'importe quoi, ay lu Yàlla nar a door a def dama koy def.
Ndeysaan.
Sénégal ngay dégg ay diw moo sàkk Yàlla.
Wallahi.
Sénégal ngay dégg Yàlla ak yonentaam nañu topp nële.
Waaw.
Sénégal ngay dégg damay romb Yàlla ak yonentaam. Léegi nag yooyu nag ñu bëgg a wax nag léegi noppi leen. Waaw, bu leen ci wax daal, wala ñu rey ay xikma ak ay yu kenn xamul quoi. Ah, loolu du wax. Kon lu wax fii ay caaxaan la yoo xam ne teguwul fenn, ay waxu naxas xat nag, ay wax yu bon la fi wax, waxu kéefër la fi wax. Dafa war a tuub dellu ci Yàlla ci waxam bii mu wax. Naam.
Kon daal mu ngi noonu. Yàlla subhaanahu wa taala waxoon na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yéeféer yii, sa vidéo bi dem na de.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ci.
Yàlla subhaanahu wa taala waxoon na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yéeféer yii soo leen laajee kan moo bind asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi, dañ la wax ne la Yàlla. Ah, kon nag yéen ñii ngeen da xam ne ni da ngeen leen di woo tudd Yàlla moom, ndax bu Yàlla naree ci yéen ak lor, ndax ñoom dañ koy mën a dindi lor googa? Wala boog boo demee subhaanahu wa taala bëggee ci yéen ak yërmande, ndax ñoom mën nañ koy bloqué, mën nañuy wuññi yërmande googu? Kon daal nee leen man Yàlla doy na ma subhaanahu wa taala, ndax moom Yàlla moomu kat woy wakkirlu yi moom ci Yàlla la ñuy wakkirlu. Kon ñun bàyyi ñun ñu wakkirlu ci Yàlla rek. Donte nag Sénégal moom boo fi ne Yàlla, ñu ne la yow gëmoo dara lañ lay wax. Boo fi gëmee Yàlla moom, ñu ne la kii moom ku gëmul dara la. Oustaz, du ma jàll te dikkuma ci kuréel gii ñuy wax sàmm jikko yi. Yii nii ñu wax fii yépp ñu gis ko mu nekk ay jikko yoo xam ne ni lu waroo la ak lislaam. Cheikh ba xam naa dafa juum ba déconnecté wu toy. Kon faaw ñu dugalaat cheikh bi tàbbi si waat na. Aywa, yii nii ñu gis fii yëpp, ànd ak loolu yëpp, am na benn kuréel gu jóg ñu ne dañuy sàmm jikko yi. Oustaz, ndax jaadu na ku nit mën naa defar jikkoy nit ñi te yii nii nga jéggi ko fi jàll ci yeneen?
Son bi ñëwul de, sa son bi de ñëwul moom. Sa son bi baaxul de, oustaz. Kon daa mel dina laaj nga génn duggaat. Sa son bi de doxul moom. Yokk naa ko ba mu sës, waaye taxul mu dox. Génnal nga dellu si bu dee, wala ma xool ndax man nit ñu ngi dégg yow. Ah, dem na. Tayib, amaana man maa la déggul de xanaa. Waaw, amaana ne man maa la déggul woon de. Non, mais yow sa volume son bi ci boppam gisuma ko woon mu manifesté wu fenn ne moo ngi dox. Kon incha allahu taala, gannaaw bu cheikh bi dellu si waatee, su ko defee ñu continuer gën a mën a leeral yenn mbir yi. Fan laa nekkoon nati sax? Ndax kuréel gii ñuy wax ne ni ñoom ñooy ñi sàmm jikko yi. Ah ok, cheikh bi ñëwaat na. Kon kuréel gii ñuy wax ne ni ñoom ñooy ñi sàmm jikko yi, jàpp naa ne jikko yi nit ñi li ko mën a defar mooy ñu delluwaat ci aqida bu baax, muy pas-pas ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam façon. Ndax 95 wala 96 mbaa sax 98% musulman, wax dëgg Yàlla, buñ doxalee la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ci ab julit na mu war a mel, bu ko 60% ci peuple bi meloon, jàpp naa ne jikko yi danañu tane wala danañu deferu. Wante ndax du lii ñu fi jéggi, oustaz, moo ñu yóbbee lii ñu nekk tey?
Waaw, xam nga amu sàmm jikko yi, damaa jàpp ni ñoom jikko yi dafa am rek fu ñu ko cadré. Ñoom fu ñu cadré jikko yi mooy ngóor jigéen wala série téléfilm yi.
Wala kenn ku laal benn tarix.
Wala waaw, wala ku laal benn tarixa. Waaye nag kanta lay jóge ci tarixa yi ak la ñuy wax Yàlla ak jikko yi ñuy yàq ci tuutil Yàlla, tuutil yonentam, loolu moom damaa jàpp ni moom ñoom loolu jàppe wuñ ko yàq jikko. Waaw, wala imma ñoom yooyu ñoom dañoo bokk ci kuréel yooyu yoo xamante ne dañuy tuutil Yàlla, tuutil yonente bi, wala imma ñoom moom dañoo jàpp luy loolu day yàq jikko yi. Ndax lii moom lu gën a bon ci lu muy yàq mooy pas-pas, pas-pasu doomu aadama. Ànd sàmm jikko yi duñu tuutil Yàlla, tuutil yonente bi ba ñu jóg wax.
Abadan.
Wax yi mel ni doo leen si mës a dégg mukk.
Déedéet, déedéet.
Jamais de la vie. Ku taxaw de diw moo sàkk Yàlla, xam nañ ko, duñ ci wax.
Dëgg la.
Ku taxaw de Yàlla ak yonentaam nañ topp na le dem sëriñ bi, duñ ci wax.
Déedéet.
Ku taxaw ni comme kii lu mu wax tey ne sëriñ bi day def lu Yàlla narut war a def, ñoom loolu seen yoon newu ci. Léegi nag saa bu jikko duñu wax ñëpp lu ñuy def gëmuñu ko. Am na si ñoo xam ne am nañ ci pas-pas yu baax te dañoo war a tamit xeex góor jigéen. Góor jigéen lu ñu war a xeex la mu jóge fi. Waaye nag dafa am loo xam ne mooy base bi, tant que mu ngi fi, tant que mu ngi fi, man dama jàpp ni lu tax léeg-léeg xeex góor jigéen bi du barkeel mooy dafa am lu ñuy bàyyi.
Dëgg la.
Parce que ki nga xam day xeex góor jigéen, du julli, du woor, gëm ni bu dee dugg aljanna, naan day xeex góor jigéen. Te góor jigéen bi bàkkaaru góor jigéen lay def boo xam ni bu doon islam lañ àtte dañ ko war a rey. Waaye bu dee day julli di woor ci l'islam, moom moo gën kii nga xam ne moom dafa tuddee boppam Baay Faal ne du julli du woor, moo ko gën. Te pourtant kooku mooy taxaw ci penc ba naan day xeex góor jigéen. Li daa am ànd sàmm jikko daa am fu ñu ñamee laal rek ak fu ñu ñamutoon laal moom.
Loolu mooy dëgg nag.
Bu fekkee dafa dem ci tarixa yi moom, ñu xam ni foofu moom maanaam mbir mi day dem ba day nekk ni maanaam fi ngay amee ay nit. Waaw, fi ngay amee ay nit, mbir mi loolu la. Maanaam góor jigéen boo ciy xeex da ngay am ay nit, nit ñi dañ lay déglu, dañ lay topp. Parce que Sénégal ñëpp xam ni góor jigéen baaxul. Franc-maçonnerie boo ciy wax da ngay am ay nit, da ngay xëcc ay nit, parce que lu ëpp ci Sénégalais dañoo ragal franc-maçonnerie, dañ koo ŋàññi. Waaye nag xam nga ni tey comme lu kii wax nii, waa ji lu mu wax te muy setu sëriñ bi, xam nga ni boo ci waxee nit ñu bëri saaga la.
Waaw, amul werante de.
Waaw, ñu bëri daw la. Boo defatee live kenn du la seetaan.
Waaw.
Comprendre nga, ñu désabonné seeni compte.
Dëgg la.
Looloo tax nag ñoom ñu noppi ci la. Maanaam mbir mi, affaire yi dafa bëri ay show quoi, dafa bëri ay show. Moo da ngay gis ni dañuy jóg xeex li, suba nga gis leneen am. Lu tax du barkeel mooy dañoo tàmbalu ci base, parce que munoo ñàkk a défendre Yàlla. Yàlla ñu koy tuutal biir Sénégal ak yonente bi bés bu nekk doo ko défendre, jug naan tamit leneen da lay tax a jóg. Donte loolu dañ ko war a xeex. Boo leen àndoon xeex yëpp, dangay gis après barke day am. Boo leen àndoon xeex yëpp, loolu doon xeex bu ñuy tuutil Yàlla, bu góor jigéen ñëwee rek ngeen xeex ko rek, automatiquement Yàlla da ci def barke.
Dëgg la.
Day réussir par force. Waaw.
Dëgg la.
Tey Karim tey sañul wax luy xew ci tarixa yi, lu ñuy tuuti lay Yàlla, sañu ko, te mu koy gis. Matar Sarr mu ngi koy gis, Cheikh Omar Diagne mu ngi koy gis, keneen ak keneen ñu ngi koy gis.
Omar Diagne kay moo ci tane sax, ne ko Omar Diagne moo ci xaw a tane sax.
Omar Diagne moom moo ci tane moom, léeg-léeg mu aalu, léeg-léeg mu jël.
Léeg-léeg mu jéngu moom, am yenn yu bëri yu wax ci.
Ñoom ñëpp gis nañ ko, ñoom ñëpp xam nañ ko, mais duñ ci wax parce que am na yoon boo ci waxee nit ñi dañ lay daw, te gars yi ay nit la ñuy wër, maanaam bëgguñu nit ñi daw leen. Guerrier guerrier nag mën na nekk ci loo xamante ni nit ñi boo ko waxee nga guerrier guerrier comme ay affaire góor jigéen, waaw, kaa leen jàpp ma, kaa leen seet quoi, kaa leen jël si ma nangam, parce que yooyu garaawul quoi. Mais bokkaale Yàlla yii moo gën a garaaw 100 000 yoon. Lii mooy mbon bi nga xam ne moom la ñu war a jox priorité, moom la ñu war a gën a xeex, mais kenn du ko xeex. Waaw, kenn du ko xeex parce que ay nitu nit lañ, ay nit yu wër nit lañ, ay nit yoo xam ne bëgguñu nit ñi daw leen. Léegi soo bëggul nit ñi daw la, di bëgg chaque jour nit ñi di la tagg ak di kontaan ci yow, nii rek ngay mën a def quoi.
Ba pare ku mel ni Makhtar Sarr, sëriñam ba gën a mag ci tariqa ba mu nekk, jàpp naa ne lim indi ci luy saxal naka sa dow noonu, kenn mënu koo wax fenn. Ndax koo xam ne nii dem na ba saxal ne moom wirdaam bi, ku ko jël di nga dem aljanna, say goro, say wayjur, sa nangam, sa nangam, sa nangam. Kooku boo ko jëlee am leneen looy seet lu dul oto bu rafet ak kër gu rafet ak tabax bu rafet ak, parce que comme moom di nga dem aljanna, moo ko wax.
Ku wax loolu?
Cheikh Tidiane.
Waaw.
Li mu wax ci tarixaam bi, ku ko jël ak ngëneel yim ci aj.
Ah, ok.
Ma ne ko ku xas ba jël ab tarixaam kay, kooku kay mun na dem defari ji àdduna, moo xam mu dugg ci góor jigéen wala leneen leneen, bu dee gëm ko.
Ah oui.
Parce que tarixa yooyu yiñ ci aj, ku ko xas ba jël, defaril na sa àdduna moom, parce que sa àllaaxira moom Cheikh ko res moo ko wax. Ku ko xas ba jël da nga dem aljanna, koo xam goroom, sa goro, sa lii, sa nangam, sa nangam, ñooñu ñëpp war a dem aljanna. Léegi kooku lan la leneen lu ma ragal di?
Du ragal dara de, wax dëgg fa.
Loolu la yow mooy yow ay wax yoo xam ne dara amu ci, koo xam ne yow sa waay doo fekk amul benn masala bu leeral ci l'islam, benn masala bu umma bi di soxla ba ñu ne masala bii nii nangam, ñu ne nañ dellu moo ci wax nangam.
Boo demee ci téere fekk fa ay xadis yu daay fi dul jeex.
Waaw, nga fekk fenn foo xam ne nii kii boo demee ci téere ba nga xam ne kii amul xam-xam.
Doy na waar de.
Ba ci ay kàngam yu ñuy woo ci yoonam wi sax, kàngam yi ngay déggee ñuy woowee hadis loo xam ne ni lii du hadis. Utlubul ilm walaw bis siin.
Lépp ci ay nettali rek.
Taarifuni wala aarifuni qabla an taabuduni, fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Fu ko Yàlla wax, fu ko yonent bi wax, hadis bi ban téere la ñëw, kan moo ko solo, ban sanad la am? Ay wax yoo xam ne amul sanad, boo ko xoolee ñu ne la lii amul sanad.
Amul chaîne ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa
Amul seen saxul, xamuñ ko ci benn téere, laa yujad min ay kutubin, doo ko fekk ci benn téere ci téere l'islam. Ba pare ñu ñu koy askanale yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne nii dëgg-dëgg ñii wax dëgg Yàlla daal.
Non, dañoo yab, dañoo yab de, dañoo yab.
Waaye mooy loolu, ala kulli xaal, jàpp naa ne ñii di sàmm jikko yi, man maa ngi foog ne ndax buñ fexe woon ba ñu jiite ci l'islam bii, ñu dellu ci suratul Furqaan, fekk Yàlla subhaanahu wa taala jaam ñooñu mu fa wax, te mooy gaañu Yàlla yu baax ya, na Yàlla subhaanahu wa taala wax ne moom la mel, moom lañ war a mel. Jàpp naa ne buñ dellu woon ñu seeti nit ñu mel noonu ñu jiite yoon yi, ñi mel noonu ci diine ñu jël leen jiital leen ci wàllu diine, ne diine ji moom ñii ñoo ci war a wax, mooy ña xam di jëfe di xamle, bañ di dundee ci kaw diine. Foog naa ne foofu suñ fa déparé woon, waaye ne konoon dañ wàcce xalifa yu bari. Am na xalifa yoo xam ne wax dëgg Yàlla timis wala gee wala fajar ku leen jiital ci kanam musiba.
Donkaasi gi dafa neex de, gars yi, donkaasi gi ñu nekk nii moo tax dinañu fexe lu ne, képp ku leen ko bëgg a yàqal, doo Ousmane bu leen ko bëggee yàqal, dinañ ko menacer, dinañ ko saaga, dinañ ko tuumaal, dinañ ko def lu ne. Ñoom yooyu lañu am, menacer, saaga, parce que bugguñu donkaasi gi ku ko yàq.
Mooy dëgg de.
Bu ñu mënoon dara ci réseaux sociaux yeeg live yi, non, def nañ ko bu yàgg.
Amul werante.
Xam naa nag lii moo leen jaaxal nag, lii moo leen jaaxal parce que vraiment alhamdulilah quoi, ñu bëri ñu ngi commencé di rocceeku, mbokk yi ñu commencé di këf ñu bare bare, parce que léegi moom réseaux sociaux yi képp ko gis di am téléphone, lu docteur Mourtada di wax, nee na gars yi nañu connecté rek. Na gars yi Téléphone rek, nee na.
Bilaay, nit ñi bëgg nañ lu baax. Yàlla xam na ko.
Léegi ku ci am téléphone rek moom da fexe ko rek, ku ci connecté di nga yeewu, te dëgg la.
Wax na dëgg de.
Léegi ku connecté da ngay yeewu ci boor yëpp nag.
Gaa yaa ngi yeewu de maas nag par mbooloo la ñuy yeewu.
diine, ci côté diine, ci Côté politique, lépp da ngay yeewu.
Maa la ko wax kay.
Diine yi, sëriñ si duñu la mën a nax, politiciens yi tamit dootuñu mën a nax.
Mais politiciens yi ñoo, man jàpp naa man nit ñi dañoo yeewagul, mais nit ñi buñ demee ba yeewu dañoo xam ne politiciens yi ñoo gën ñi ñuy topp ci diine. Politiciens yi leen tane.
Duñu seen morom, duñu seen.